Asalaamaaleykum, dañuy nuyu internetu Dak Médina yëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement ci fal bi nga xamante ni xëy na samay frères, samay grand, xëy na samay moroom tamit, ñëpp dans l'ensemble ñu ànd fal ma président 1000% de la Médina. Donc ma leen di jaajëfal ci confiance bi nga xamante ni jox nañ ma ko, parce que tamit comme li ñu wax rek, du parce que man kese maa fi nekk, du kese parce que man rek maa ko mën, mais dañ ko def parce que lépp loo gis ci àdduna rek day am njiit. Même boo demee xëy na di julli sax, il faut que ñu ne imam jiitu, xëy na am ñi si des topp topp ci ginnaaw, parce que ginnaaw imam sàppe la ñu wax. Te tamit xëy na ñëpp ne la yow kaay nga nekk suñu imam. Xam naa tamit bu du woon seen xel mu rafet ak seen xalaat ak seen gis-gis par rapport ak ñu nangu, xëy na amaana loolu du mën a nekk. Donc tey ñoom laay delloo njukkal, di leen jaajëfal, te xam ni tamit responsabilité bi dinaa ci ànd ak ñoom, parce que comme ni koy waxee rek, man loolu laa gëm: il faut toujours fédérer, parce que te mbir tamit bu la ko ay nit jiitalee, doo ko xam yow kase, doo ko sañ yow kase, doo ko mën yow kase. Da ngay ànd ak ña nga xamante ne ñoo tax nga nekk fi, te ñoo la fi bàyyi, te ñoom ñoo ne la kaay nga jiite ñu. Donc jiite bi dinaa ko ànd ak ñoom ci responsabilité bi nga xamante ne jox nañ ma ko pour ñu fexe jox Médina beneen xar kanam, incha Allah. Waaw, feuille de route bi ci jiitu mooy comme ni ñu ko wax rek, dañuy fédérer d'abord, parce que tamit mbir boo ko fekkee ñu ne am na lu ci yàqu, da ngay fexe li yàqu nga xam lan la, nga fexe boole. Parce que tamit Médina, pour nga defar dara, il faut que xol yi doon benn, te pour xol yi doon benn, il faut que waxtaan am, il faut que dialogue am. Ñu xam ne Médina ñun ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te lu ñu gëm la, te lu ñuy dox la, fexe ba ñëpp doon benn, ñu ànd waxtaan ak waa Médina, doomu Médina yi, ñu xam ni tamit lépp rek ci waxtaan ak teraanga la mën a xaj, parce que lu jàmm amul rek, xëy na mënoo fa def dara. Donc il faut ñu fexe jàmm ñëwaat biir Médina, il faut ñu fexe xel yi doonaat benn, nit ñi mën a déggante seen biir pour ñu mën a jëmmal suñu liggéey, incha Allah. 1000% bi, li ko tax a jóg bëri na, parce que du benn aspect kese. Au début, tout le monde croyait que 1000% affaire u làmb kese la. Donc maintenant, il faut que ñu faire comprendre aux gens que ni 1000% c'est au-delà de tout ça, parce que y a pas mal d'accès yoo xamante ne ñi ngi ci, te donc il faut que ñu teg ci suñu loxo. Donc lu dellu ci cadre culture, lu dellu ci cadre sport, lu dellu ci cadre éducation, santé, cadre de vie. Donc loolu yëpp 1000% daf ci war a dox, action sociale, parce que tamit cité mënul dem sans aspect yooyu noonu. Donc aspect yooyu yëpp, il faut que mu am ci, te il faut que ñu doxal loolu yëpp. Moo tax ñu ne 1000% de la Médina, c'est l'ensemble des activités yi nga xamante ni jeunes Médinois yi ñu ngi ci, te kenn ku nekk ca la nga nekk ak la ngay yëngu ak la ngay doxal, ñu fekk si la, jàppale la ci, nga bañ a des ginnaaw. Waaw, parce que lépp loo gis rek, xam nga tey booy dawal oto, rétroviseur doo ci yàgg, c'est juste pour nga mën a am aperçu par rapport ak fi nga xamante ni moom la yoon bi tëddee. Donc da ngay concentré wu li nga xamante ni moom moo nekk ci sa kanam. Gis nañu association yi fi nekk, ñu ngi liggéey liggéey yu am solo, te xëy na membre yi fi nekk tey ñu far leen ci bureau bi, ñoom ñëpp dañuy jiite ay association. Donc tey 1000% dañ ñëw ne c'est l'ensemble, tey dañoo ñëw pour uuf ñëpp, parce que li ñu naan c'est la maternité. Comme la maternité nag, kon kooku day nampal ñëpp, te képp koo xamante ne yaa ngi ci beneen association, xëy na exclure ñu la ci biir 1000%, mun nga ñëw bokk ci, nga liggéey ci. Te les membres de 1000% aussi tamit, ñoom it aussi ñu ngi gérer yeneen association, parce que association yoo xamante ne am na ñoo xam dañoo tënku, dafa am ci loo xamante ne ci lañ tënk seen bopp. Te 1000% bi tamit dafa yaatal te dafa toucher aspect yëpp. Moo tax te Médina yëpp ñoo ko bokk, c'est de la rue 1 à la rue 47. Donc xam dañu naan 45, mais Médina mi ngi ba rue 47. Donc rue 1 ba rue 47 la, ñëpp ci bokk, mag, ndaw, imam, chef de quartier, bajjanu gox, les présidents des ASC, tout le monde, ñëpp a ngi ci. Moo tax ñu ne 1000% de la Médina, même nos autorités, amuñu kenn koo xamante ne exclure na la. Commençant suñu premier magistrat, monsieur le maire Bamba Fall, monsieur le ministre Seydou Gueye, notre DG Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Donc tey ak ñoom ñi nga xamante ne ñëpp ñi ngi fi, bu ñu limee sax dañuy juum, parce que ñoom ñëpp daal ñi ngi fi, ñoom Cheikh Seck, tout le monde est là. Donc amul kenn koo xamante ne ñoom Jeannot Bocandé, ñoom Alioune Diagne, ñoom ñëpp. Donc invité nañ ñëpp, amuñu kenn koo xamante ne lañ leen bàyyi. Père Mbaye Gueye Faye, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Suñu Youssou Ndour tamit ñu ngi koy woo, xam ne tamit rafet na, gis nañu fu mu porté turu Médina mu jëm ci kaw, mais bii tamit dañ koy woowaat pour mu ñëw mu jàpp ci. Awa Diène, les députés Ngouda Diène, donc ñoom ñëpp, Paco Jackson, ñu ngi woo ñëpp, amuñu kenn koo xamante ne rek bàyyi nañ la. Xëy na ci 1000% de la Médina, toutes les autorités, ñoom ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw, waa Gibraltar, ñëpp koo xamante ne la dame Awa Baba Thiam, Donc ñëpp ñu ngi leen di woo, Youssou Diall, donc tout le monde, amul kenn koo xamante ne rek exclure nañ la ci 1000 % de la Médina. Ñëpp a ngi ci biir, ñëpp, bàyyi ñu kenn, comme ni ñu ko waxee. Waaw, jéego yi ñu ci war a defaat mooy juste dañuy déglu, parce que dañ toog wax ak suñu premier magistrat. Bañ demee wax ak moom, parce que dañ génn dénoncé. Ba ñu dénoncé tamit, ñu génn waxtaan. Après mu wooñu, ba mu ñu woowee, monsieur le maire Bamba Fall, mu expliquer ñu problème yi nga xamante ni moom moo xew ci problème assainissement bi. Ñu déglu ko, téye ci li nga xamante ne moom la ñu wax, mu jox ñu ultimatum. Donc ultimatum boobu noonu, c'est à respecter, parce que tamit weer bëri na, bëriwul. Ñu toog déglu, bu ñu xaaree gis li nga xamante ni tamit dëppoowul ak par rapport ak la nga xamante ni xëy na moom la ñu yaakaaroon, amaana si boobaa mun nañu xoolaat, yëkkatiwaat yeneen xar kanam ci côté tànk yoo xamante war nañ ko mën a doxaat pour mën a yeggali suñu combat. Parce que lu mënta xew mooy bëgg nañu ñu delluwaat ñu suñu tali, delluwaat ñu Médina nu ñu meloon, suñu régal ak lépp mën a jaaraat yoon, Médina mën a amaat xar kanam bu bi nga xamante ne bu bees bu par rapport ak li nga xamante ne moom la ñu gis instant yi nga xamante ne moom la Médina di dund. Waaw, membre, pour nekk membre méttiwul, parce que tamit comme waaw, doomu Médina yëpp ñu ngi ci biir, woo nañ ñëpp, amul kenn koo xamante ne rek, képp koo xamante ne doomu Médina nga, jàpp ne yow 1000 % bi bokk nga ci ñu ko mën a doxal. Donc amuñu kenn kuñ ci xeeb, xeebuñu ci kenn, xeebuñu ci mag, xeebuñu ci ndaw. Carte membre yi nag, xëy na génnee nañ ko, 2000 francs lañ koy jaayee par membre. Am na ay carte d'honneur yoo xamante ne dañ koy jaay, mais du carte yoo xamante ne dafa am prix. Kenn ku nekk rek yaay xool ci carte d'honneur yi prix bi nga xamante ne yéene nga ko 1000 % bi nga jëndee ko. Waa diaspora bi, ñu ngi woo ñëpp ñoo xamante ne xëy na nekkatuñu Médina, mais seen xel mi ngi ci Médina, ak ñi nga xamante ne dëkkoon nañ fi te teewul tey xëy na am nañu kër feneen, waaye ay Médinois lañu, te lépp lu Médina xewle dañ ciy ñëw, dañ ciy taxaw. Donc ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo waa Jaraaf, tout le monde. Comme ni ñu ko waxee rek, ñoom ñi ngi fi woon, match bee tax xëy na ñoom ñëpp ñu dellu pour mën a organiser li nga xamante ni mooy dernier match Jaraaf bi. Donc tout le monde est dedans. Ñu ngi woo ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, di wax ne nañ ci ñëw jàpp, ndax combat bi, c'est un combat d'ensemble. Li ñu koy tëjee rek mooy di jaajëfal ñi nga xamante ne tey ñooñu jiital. Tey ku ñeme rek dañ la déy, te ñii tamit buñ ko nangul woon, amaana loolu du nekk. Donc ñoom laay delloo njukkal bi, te xam ne ni bu dul woon ñoom, lii du mën a taxaw, parce que tamit boo wootee ñu wuyu la, buñ la wul woon, amaana sa yëfu bopp lay doon. Te xëy na comme tey ñoom ñëw nañu, moo tax ñu mën a jàpp ne Médina yëpp ñu ngi fi, des jeunes, des cadres, ay nit ñu respecté, ay nit yoo xamante ne ku leen xool xar kanam yi ñu gis suñu ginnaaw yëpp, ce sont des jeunes yoo xamante ne yàgg nañu liggéeyal Médina. Donc du tey 1000 % bi rek lañ jug, mais tey dañoo ñëw ñu fédéré. Comme ni ñu wax rek, mbooloo mooy doole, te lu mbooloo mën moo ëpp lu kenn mën. Donc looloo taxaw tey ñoom ñëpp ñëw taxaw fi, ñu jàpp ci liggéey bi. Ñoom laay jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement ci responsabilité bi nga xamante ne jox nañu ko. Te incha Allah dinañ ko doxal, fexe ba fépp fu doomu Médina nekk, moo xam Sénégal, moo xam bitim réew, moo xam feneen ak feneen, dinañu waxtaan ak yow pour woola ci 1000 % bi, xam ne tamit ñun ñëpp ñoo ko bokk, te Médina suñu Médina la. Waaw, am na commission yi teg nañ ko léegi. Dorénavant, lépp loo gis rek am na commission yoo xamante ñu ngi fi. Après nag, xëy na dinañ dem gisu commission waa finance, xëy na après ñoom la ñuy jébbal carte yi. Su boobaa ñoom ñoo koy jaay. Après bu ko defee rek, xëy na ñu mën a dem ci vente carte yi, incha Allah.
Dak Medina, Dak.